Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag fële ca caaro yi la ñu koy dooree. Ab faux policier ñu tekk fa loxo. Waaja daal la muy def mooy di tenter di escroquer ay nit. Ca boutique la dugg sax, fekk benn waay bu nga xamante ne si 22 képp lay daal di am, wala nag 17 at di 17 ans, mu nag bëggoon koo daal di truander, ne ko nag 150 000 francs nga may jox, daal di génne ab faux pistolet boo xamante ne si lu yàgg la, ndax moom waa joojee ab ex adjudant la. Nee nañ nag dafa daal di def li nga xamante ne si nag mooy retraite, waaye nag dafa ànd ak ab complice sama. Ñoom ñooñu nag ñuy wër ci réew mi fu nekk rek ñu ni fa nam dramé. Bu ko defee nag dañuy présenté wu comme ay policier en mission, yor ay pistolet yu nga xamante ne si ni nag du pistolet yi dëgg, ba pare nag di la menacer. Bu ko defee nag exiger la somme bi nga xamante ne si moom nga leen war a jox, yow tamit nga daal di koy yëkkati, daal di leen koy jox, bu dee rek da ngaa ragal. Waaye kii ni nag Yàllaa ca def sutura, benn dëkk ndoowam daal di koy dégg. Kookee di ab agent pénitentiaire ñëw daal di présenté wu ne yéen waay yi fan ngeen bokk. Ñoom ñooñee ñuy ŋànk ak ñëpp, ñu jël leen rawle leen foofee ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Foofee sax nag la ñu taxaw, ñu condamné leen fa, yoon daan leen 2 at kaso yu nga xamante ne si 3 weer yëpp dañu koy daal di tëdd ferme, amul génn, amul bouger. Ngir lan? Extorsion de fonds, usurpation de fonction, di woote loo xamante ne si doonuñu ko ci wàllum fonction, ba pare it complicité, ndax ñoom ñaar ñooñee ñoo ko lëkkaloo di def li nga xamante ne si ni nag mooy ñaaw teef. Ba tey sax cay xibaar, fële ca Fatick ab l'accident bu miti daal di fa yam. Ak dang boobee mu nga am foofee ca village bu ñu naan Gàggi Chérif, nekk nag ci ak sa Foundiougne jëm Passy. Nee nañ nag ab oto Cheikhou Chérif la moo daal di daanu foofee. Nee nañ nag ñaari nit ñàkk nañ ca seen ko bakkan, ay nit gaañu nañ ca. Waaw, am nañ ca ay gaañu gaañu yu mittee mitti sax na. Ñaari nit daal la ñu génne gum nag, daal di nekk ñoom ñooñee ñoo ca daal di ñàkk seen ko bakkan. Loolee la bilan ba génne, waaye nag blessé ya bëri na lool. Cheikhou Chérif yi la, Cheikhou Chérif yooyee moo doon voyager. Nee nañ nag dafa jékki-jékki rek def ay tonneau, maanaam nag di tëpp di dal ci kaw tali bi ba pneu ba daal di toj. Ba pneu ba da tojee nag, ca la waaja daal di ñàkk contrôle, muy waaja nga xamante ni si moo doon dawal oto ba. Ba mu ñàkkee nag contrôle rek, ca la musiba mbaba kumba bi daal di yam, mu këpp, ñaari doomi aadama seen bakkan rot ca ca saase, ña ca desam ca ay gaañu gaañu yu mitti mitti. Coow loole nag lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat. Ba tey cay xibaar, fële ca Géejawaay, musiba mbaba kumba, ab xale bu am 4 ans moom moomee laab oto daal di mbëkk, mu ñàkk bakkanam. Loole mu nga xewee foofee ca Géejawaay. Nee nañ nag cité Aline Sow lu fa am, benn xale bu am 4 at képp la ab oto daal di mbëkk. Ba ko oto ba mbëkkee, ndeysaan, mu daal di ñàkk bakkanam. Ca cité Aline Sow la yëf yi xewee, cité Aline Sow ba ne ca Géejawaay. Musiba mbaba kumba la ñu yeewoo rek. Nee nañ Es Sow la doon wuyoo, 4 ans, doom la ci sëriñ boobee ñu doon wax sëriñ H Sow. Nee nañ nag mbëkk bu mité mitti sax la ko nag ab oto Toyota daal di mbëkk. Ka ko doon dawal di Dees Juuf, dëkk foofee ca quartier ba. Transporté nañu ko ci saa si ndeysaan foofee ca l'hôpital Dalal Jàmm, waaye nag xale ba dafa ñàkk bakkanam ci saa si. Nee nañ nag ña fa yeewoo choc la leen yëf yi daal di def ak ñàkk lu miti miti, muy gone googee nga xamante ne si ñàkk nañu ko. Waaja nag fi mu ne mu nga ca loxol yoon, xamaguñu nag fu wànnent di mujjee ki gëtëm, ndax it ay dëkkaale lañu. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat. Wally Seck sax nag ñu wax ci musicien boobee doomu coon joojee. Nee nañ nag moom moomee daal fi mu ne nii nag dafa daal di ajandi carrière am. Nee nañ nag ajandi googee rek mu daal di ajandi carrière am, lam ca nar a perte ëpp na ab milliard ci suñu ay koppar. Wally Ballago Seck moom moo décidé que ni nag dafay suspendre carrière am ginnaaw ba ñu ko tuddee nag ci ab dossier boo xamante ne si CENTIF moo ko tabb ci taabal ji, tabb ca kii di Amadou Sall, di doom ci Macky Sall, di président bi fi jógee, daal di ko cay dendaale. Moom moomee di Wally Ballago Seck ci la rek daal di ni que ni nag moom daal fi mu ne nii nag dafay suspendre li nga xamante ne si mooy ay activité musicale am, ngir nag daal di mën a wuyu rek la nga xamante ne si nag mooy wàllum justice. Yooyu la tournée rek, nee nañu tournée bu mu ca daan def rek daanaka dana ci am 10 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Li desandi ci année 2025 bi, bu ko ci ajandee rek, la mu ci ñàkk ëpp na 500 millions, bokkul ak sponsor yeeg yeneen yi. Ba tax na nag moom moomee mu nga mex ba futu, waaye nag ñamu àndalit kontaanuñu benn yoon, waaye justice moo ko daal dee woolu. Ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat ci bile coow nga xamante ne si nag Amadou Ba la ñu cay tudd. Amadou Ba nag di doom ci ki nga xamante ne si Amadou Sall, di doom ci ki nga xamante ne si mooy Macky Sall, waaye nag ñu dendale ca moom Wally Ballago Seck moomee. Te gisoon nañ ni que nag ñoom ñaar ñoo ñi ay xarit lañu, ay doomi nday lañu. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw. HLM Grand Yoff sax nag la ñuy wax lu fa am, ab oto boo xamante ne si nag gaz explosif moo ca amoon, moo daal di explosé foofee ca quartier boobee ñu naan HLM Grand Yoff. Ab spectacle.
La bu miti miti am foofee rek. Nee nañ nag boo jegee fi nga xamante ne si mooy mairie bu HLM Grand Yoff, ab faux jeune bu nga xamante ne si nag gaz la defoon, ab li nga xamante ne si ni nag mooy paan bu ndawaam ca ñu teg commencé rek, chauffeur ba ibbi di xool fan la yëf yi daal di mitee wala fan la yëf yi daal di daggee rek, musiba mbaba kumba bi daal di am, yëf yi explosé, pétrole bay tuuru, yëf yay lakk ba oto ba dafa mujjee nag lakk ba jeex tàkk tàkk. Sapeur pompier yi ñëw nañu naam, mais nag waa koñ ba it dañoo daal di mujjee génn ak yeneen équipe ngir ñu mën leen a nag daal di dimbali ci wàllum daal mën a fay incendie bi lee, tellement que ni nag yëf yi dafa duré ba pare it dafa mujjee commencé woon di ëpp ay loxo. Li nga xamante ni si mooy perte humaine nag amu ca, waaye nag am na ci ay perte yu bare bare yu nga xamante ni si rek matériel la. Ba tey ci ay xibaar, fële ca Rufisque, benn xale bu jigéen am 14 at ñu séquestré ko fa ba pare nag tëddee ko. Ñaari doomi aadama ñoo def lu ni mel. Commissariat bu Rufisque moo teg loxo au Diop, 25 la am. Association de malfaiteurs, détournement de mineurs, séquestration et viol collectif la ñu leen di toppee ci ab adolescente bu am 14 at képp. Nee nañ nag moom moomee xel mi tamit dafa desee neex, ba tax na nag nee nañu daal moom li nga xamante ne si mooy comme employé wu Sen'Eau la daal di présenté wu. Moom waa ji ñëw foofee ca champ de course, daal di ànd ak ki nga xamante ne si rek mooy Teba di complice ma nga xamante ne si ba tey jamono ji nag kenn gisu ko, mu nga daw. 14 ans la xale bu jigéen bi am, mu daal di disparaître. Bi mu disparaître nag 2 fan Yàlla gisuñu ko. Papam xëy xëy daal di ko gis ci ab mbedd muy soox. Ci la ne nag ci la daal di xamale que ni nag ñaar ci ay góor ñoo ko daal di jël, tëj ko ci nekk, daal di koy saay saayee. Ci noonee nag papa ja naam portewul plainte. Ab rapport médical bu l'hôpital Youssou Mbargane daal di génne ay lésions vaginales. Ci noonee nag nee nañu daal victime ba daal di disparaître récemment. Bi mu disparaître récemment it, ca la daal di affirmé waat que ni même personne yi ñoo ko jëlaat, daal di ko yóbbu ci néeg ba. Ca la ñu ko fa nag fekk sax au Diop jàpp ko la main dans le sac. Mu ni nag moom laale wu ca, takke wu ca, dafa abaloon néeg bi tee ba, waaye tee ba fi mu ne ni nag daw na. Waaye nag naam xale bu jigéen ba ñu ngi naan àndul ak xelam, waaye la mu waxoon daaw la wax ren, fa mu maintenir la daal di maintenir, jugu ci tar fatar ay nii. Ba tax na nag chef d'accusation yu grave daal la ñuy toppee kii di O Diop. Fi mu ne nii nag nee nañu daal fas yéene nañ ko présenté fële ca tribunal bu Rufisque ngir enquête judiciaire ñu daal di ko cay ubbi. Te ba di complice ba mu àndal daal di def jile jëye, fi mu toll nii nag daal dina ni ma yi kenn gisu ko, waaye nag ñu nga koy wërandi wër gu miti miti. Lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat. Ci Sky benn dëkk ñaari gaar, waa ji mandi ba ni tat la def, dugg ci commissariat bu Ngent, sàcc fa pistolet, daal di génn dem jaayi ko 6000, 30 000 francs la jaayee pistolet bi nga xamante ne si ne nag mu nga ko sàcc foofii ca commissariat bu Ngent. Nga xamante ne si nag mandi la daal di def, nekkoon en état d'ivresse avancé, ongom la ñu ko doon wax, daal di dugg rek ci biir poste de police bu Ngent, daal di jël li nga xamante ne si nag mooy arme de fonction ab agent bu nekkoon foofee, jël yëf yi nag daal di koy denc dem ak moom. Nee nañ nag six receleurs ñu koy paasante pistolet bi ba fax nag daal di mujjee disparaître. Kenn xamul nag kan moo ko daal di mujjee, waaye daal disparaître def na ko li nga xamante ne si ni nag mooy pistolet bi. Fi mu ne nii ñuy wax ak yéen nag xamuñu fu mu nekk, waaye moom moomee teg nañu ko loxo nag, te wax na ni daal que ni nag 30 000 francs ci suñu ay koppar la daal di jaayee li nga xamante ne si ni nag mooy bii le pistolet rek, mu daal di koñe foofee ca police ba daal di yóbbu. Mbokk yi, li ma firusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Mbokk internet yi, bala ñoo commencé nag, tey la sama anniversaire. Ñaanal leen ma bu baax a baax, ñaanal leen ma Yàlla sàmm ma, Yàlla aar ma, dolli ma sutura ak xéewal bu bare bare, te mu boole ñu ko ñun ñëpp, incha Allahu rabbi. Ñaanal leen ma bu baax a baax waaye ci ayu bés bi, macha Allah. Waa ji nag sàcc pistolet bi, mbokk internet yi, yéen jaaxul leen. Xam nga Thiès moom nee nañ moom dëkku comédie la, moom lu ne fi lay xewee ndeysaan. Fu ñu dëkk bi daal mu ngi noonu rek. Léegi nag li fi xew nii nag moom bari na, waaye nag dugg ci ab police daal di fay sàcc pistolet, man de loolu mosuma koo dégg. Yéen nag mës ngeen koo déggam déet? Xaw ma de, waaye man moom loolu mosuma ko dégg sincèrement. En plus de ça moom dafa màndi, donc je sais pas nan la ñu def ñoom ba gisuñu ko. Je sais pas, xaw ma nag nu ñu def ñoom ba gisuñu ko ci koo xamante ne si rek dafa daal di màndi. Mais nag Yàlla moom bari na sutura, comme jàpp nañ ko rek te xam nañ ni ko aussi moom moo ko jël. Sant Yàlla bu baax a baax. Léegi mbokk internet, lu ngeen ci xalaat, bind leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag ah fee bu doy waar la de. Man de mosuma ko dégg, bu dee mos ngeen koo dégg tamit xayrun, waaye man moom mosuma ko dégg. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Serigne Niang, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Saliou Silla, Boniface Ñing, Mame Marie Faye, maa ngi koy ziar. Arouna Ka tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mamadou Lamine Ndiaye, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah, di la ziar bu baax a baax, macha Allah. Wala jëluma congé, maa ngi nii toog. Ndiémé Sène, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yeli Fall, ziar naa ko it bu baax a baax. Khadim Bamba, ziar naa ko bu wér a wér. Mu ngi noonu, namoon naa leen bu baax yéen ñëpp nag, macha Allah. Kevin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jëluma woon congé, wallaay dama nekkoon ci ay yitte rek, mu ngi noonu. Mais maa ngi nii quand même, sant Yàlla bu baax a baax, di leen nam rek. Ay ca sama anniversaire la nag, ñaanal leen ma bu baax a baax jàmm, xéewal, sutura, kaaraange. Mu ngi noonu daal, jafe-jafe àdduna Yàlla muccal ñu si. Te maa ngi leen ci sàkku di ci ñaanal, mais di leen ko ñaanal aussi tamit, lépp lu nga xamante ne si yéen a ngi ci rek wala yéen a ngi koy mbëbët rek, suñu borom defal leen ci sutura, defal leen ci kaaraange, ba ngeen yàgg fi aussi tamit di ñu bàyyi xel, incha Allah rabbi, ñu nit ñu yàgg fi di leen bégal. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp bu baax a baax, mbokk internet yi. Ay ca ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabbi, ci neen actualité. Ay ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bindal leen ma ci commentaire yi dëkk bi nga xamante ne si yéen a ngi fa, drapeau bi fi ngeen ñuy bàyyi xel, mais aussi tamit joyeux anniversaire yi bu leen ko daal dee fàtte. Ay ca mbokk internet yi, ba suba, incha Allah rabbi.